Tàmbale kook L'Observateur mu bari, xam naa ne ñu des ci waxtu bari ngir ñu dem ci RFM matin. Fatou Kiné, L'Observateur ñëw ci wàllu politique ba léegi. Gis nga ko, Macky Sall kon mu mel ni kon mooy rek cëggal guyam ci wàllu politique bi. Gis nga ko noonu, ndax rek li nga xamante ni nas nañ ko jëm rek ci Karim Wade, Khalifa Sall ak tamit jégal géeg yu ni mel, ak loo xamante tamit mën naa nekk conséquence ngir Ousmane Sonko mi nga xamante ni kon moo fi nekkoon. Docteur Moussa Thior it, xam-xamam ci wàllu immunité collective ak li nga xamante ni moom mooy ñàkk yi, jàpp nañu daal jamono ji ñu toll mbir yi dara sotteegu fi. Professeur mi tamit di Serigne Mor Mbaye joxe xalaatam ci li nga xamante ni moo xew fële ci li ngeen di jooyee jéeya. L'Observateur moom moo gisee ni. Ginnaaw L'Observateur, ñu wax ci Le Soleil ak président Macky Sall. Gis nga ko noonu, Covid 19 bi, Sénégal dafa mel ni kon ràññee nañ ko ci réew yi nga xam ne daal ni mu koy xeexee, réew xeex bu am solo la. Soleil moo gisee ni. Ginnaaw Soleil, ñu wax ci journal bii di Walf Quotidien, moom it ñëw rek ci loi parrainage bi. Mel ni Cour justice de la CEDEAO annulé na lépp, te tamit maître Abdoulaye Tine mi ko déposé woon boobee plainte, moom jàpp ni kon Macky Sall nin ko fale daal jaarut yoon. Ginnaaw Walf, loi parrainage ba léegi ak Vox Populi daal di ñëwaat rek ci parrainage boobu. CEDEAO kon recalé na rek kii di Macky Sall ak nguur ak Sénégal. Maître Ousmane Seye mi nar a nekk sun gan, moom it nee na cour ba dafa daal di weesu fan ko samp wala liñ ko jox ci wàllu ay maqaama ki daraja, ndax warta dugg ci mbiram souveraineté, ndax lii décision boo xamante ni day laal souveraineté am réew. Ginnaaw loolu it ñu wax ci Témoin ak état bu Sénégal bi nga xamante ne mi ngi sàkku rek ci waa Barrick Gold bi di yëngatu ci wàllu gasum or fële, lu toll ci 120 ci milliards ci fraude fiscale la. Ginnaaw loolu ñu wax it ci li nga xamante ni mooy traitement ñi fi nekkoon ay président wala ay premier ministre wala ay njiitu Conseil économique social, mel ni ay avantages yoo xamante daal lewut leen nguur gi di jox noonu. Président ngi neen di xaatimi décret rek, ba tax na borom xam-xam bi di Jean Charles Biagui ca université moom jàpp ne lii kenn mënu koo sax xalaat wala tamit di ko nangu ci réew moo xamante ni gis nga fi ñu toll rek ci wàllu pauvreté ak ndóol. Ñu wax ci wàllu Record ak li nga xamante ne mooy Idrissa Gana Gueye ak waa Paris Saint-Germain. Démb nërmeelu nañ ci kanamu Manchester City. Gana mi sax doon ko jox carton rouge mu génn. Record moo gisee ni. Ginnaaw Record, sunu làmb ak Paris Saint-Germain mi nga xamante ne mi ngi sori final bi, ginnaaw démb bi ñu leen fekkee fële ca Parc des Princes, duma leen 1 bal ci 2 bal ci 1. Waa City nag ñoo def nu ni mel. Sunu làmb lañ koy jeexalee ñoom it ak ba léegi rek ñaari mbër yi nga xamante daal dafa mel ni yàgg nañoo rek di tëkkuwante. Ama Baldé la ak kii di Modou Lo. Daanaka 10 at a ngi nii ku ci nekk di tëkku sa morom. Am nañ avantage nag ngir régler seeni compte ci combat bi nar a dox seen diggante.
Mangook, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Chérif Dia. Waxtu nag jot na ngir ñu dem yëri sunu naataango yi nekk ca rajo Futurs Médias. Tey nag ñuy dalal.